Ak lu tax ngay joxe sa bopp, muy lu am solo. Wax naa léegi ne obligation la ci jullit bi, ndaxte jébbalu sa borom moo di islam. Yàlla dafa wax ne annaasu xalifatu fil ardi, nit mooy sama wutaafun, mooy sama xalifa ci kaw suuf. Kon kuy seet Yàlla, seet ko ci nit, parce que Yàlla nee na dérogation la defal doomu aadama ci kaw suuf. Kooku nag waxu biti la, waaye lay biir moom xëy na leneen la. Kon su borom bu joxee délégation nit, délégation de pouvoir jox ko nit, yow bu fekkee da nga bëgg a jox sa bopp sa borom, ah, da ngay dem ci jëmm ju mel na yow, waaye nag den jëmm muy lu am solo, ndaxte ñun dañoo baaxoo di yaakaar bërëb wala yaakaar nit lu baax di dem ca moom. Waaye nañ koy wutee, est-ce que noonu la? Parce que am na ñu fi nekkoon démb doon ay wàlliwu wala boog ay nitu Yàlla ñu Yàlla baaxal, seeni njaboot nekk fi. C'est normal kuy wut ku baax dem ca ñoom, c'est très normal, c'est logique. Waaye Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba daf ñoo dimbali, won ñu naka la ñuy toppee ak kan la ñuy topp. Mu donn ko nag ci yonent bi, parce que yonent bi moo ni woon: sama xeet, képp ku ci am xam-xam mën nañ leen a topp, waaye ku ci amul xam-xam bu leen kenn topp. Mën nañ leen a teral ngir sama jëmm ji. Cheikhul Khadim tamit jàqoon loolu, parce que moom ak dayoo ba mu am, xam na ni bu fi jógee am na luy am. Mu dàq askan. Waxoon na ni jamono dana ñëw, képp ku bëgg barke ci sama njaboot da nga ko am par force la. Mooy la ma waxoon ca njëlbeen. Waaye nag soo bëggee xam-xam, di nga dugg ci taalibe yi, laayante biir ak ñoom. Cheikh Ahmad Bamba moo ko waxoon. Kon kooku dàq na askan. Li tax mu ne da nga dugg ci taalibe yi mooy que ni ki nga xam ne toppiwul xam-xam ba am ko, mën a toog mën cee jariñ jaam, kooku mën na jariñ kenn. Foofu rek la ko jublu, foofu rek. Kon ñu xam ne ki nga xam ne moom ngay dem ci moom pour jox ko sa bopp, pour sa islam mat, kooku ku jar.